Chérif bun Moxdaat sama géer ma nga fa gu ñuy wax Roqaya Kumba Chérif. Ñu ñëw nag, Chérif bi am na doom ju rafet ju ñuy wooyee Mariam bint Moxdaat. Maam Malal ñëw tagg leen ba noppi, daat ni maam Cheikh Bounama: dama laa bëgg a may sama doomu géer gi. Maam Cheikh Bounama xool ko, daat ni ko: sa yéene rafet na, waaye li Yàlla dogal wuute na ak loolu. Sunu borom xamal na ma ni kii nga may wan benn doom lay am te man lañ koy tuddee. Nee na li nga bëgg nag dina am ci kër gi, waaye yaayam lay jël.
Laa ilaaha illallaah.
Mu jël maam Roqaya Kumba Chérif, am ca maam Cheikh al Bekay mii taawu maam Cheikh Bounama, ak am di mi des ci pom lebar bi ci Ndar. Pont lebar la, olof daa mën a yàq tur, ñu naan pom lebar. Wala ñu suul maam Hamdi. Am ci ku ñuy wax soxna mun munin. Ñu daal di ñëw nag, Mariam bintu Muxdaad ñëw topp si ko, mbokkam jóge Mauritanie di Cheikh Sidi Mouhamad Chérif, mu may ko ko, mu am ca maam Qaadi Buna Sidi Chérif, mooy maamu Chérif ya ca Guyet. Maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Bi mu ñëwee nag, fa tabarakallahu, maam Malal ñëw toog fi, maam Roqaya, mais bu heure bu maam Malal toogee ci penc bi rek, dina dégg benn baat bu koy woo naan ko: Fuuta ñi ngi lay xaar. Muy dégg loolu naan daa am lu may woo. Maam Roqaya daat ni maam Cheikh Bounama: sama gawlo bii de daf maa xam, damaa bëgg nga téyel ma ko fi. Mu ni ko: nit de fu mu am soxna dina fa toog. Ni ko: kaay yow, ki ngay war a jël sa mbokk la, xamoo ko nag, ma nga dëkk bu ñu naan sàq. Mu dem, koo njëkk a dajeel rek moom la. Mu dem sàq, dajeeg benn jigéen, nuyoog moom ci tukkuleur: noo tudd? Mu ni ko: man la Atukura. Daal di wax càllaleem, ñu daje ci benn mbokk. Bi ñu dajee nag, mu daal ni ko: nit daal mbokkam. Daal di koy tagg seen tagg woowu. Baat boobu maam Malal moo ko njëkk a wax. Mu daal ni ko: yumma mojji, baaba mojji, biigal bonetam. Bu sa yaay baaxee, sa baay baax, du loolu lay firi?
Waaw.
Ah, noo def baax. Mu jël maam Aatu Kura nag, indi ko ndànk. Keroog lu ñuy joxe rek, maam Cheikh Bounama joxe na ca fukk. Fukki gëléem, fukki fas, fukki nag, fukki fukki ak xaalis ba 10,000 ngurdu. Bi ñu ko indee fa tabarakallahu nag, ba mu ñibbisi ñëw biir ndànk, ci la am doom ju ñuy wax maam Bunaama Jabaay. Maam Bunaama Jabaay moomu nag moo jur nag gawle yi ci Sénégal yëpp. Yëpp ci la ñu soqi ko. Dinañ leen di tuddee ay Farba, ñi sant Samb, ñi sant Njaay, ñi sant, mais ñëpp rek maam Bunaama ay seen maam. Waaw, ñi sant Samb Farbay nangam, ñi sant Njaay Farbay nangam, mais gawle yi ñibbi Fuuta yëpp kookoo leen jur. Bi nga xamante ni nag soxna si am na doom rek, ba mu toll ci nàmp di commencé miin yaayam rek, ndax xale bët yi lay miinee yaayam balaa dara xew. Rek maam Malal baat bi woowaat ko. Mu ni maam Cheikh Bounama: li ma woo ñëw na, te xam nga ni jot na sa cëra ngoogu ci man, maa ngi dem te xam naa ni du ma ñëwaat. Ci la demee di dem Fuuta, romb benn xare ci jihaatu maam Cheikh Omar bu ñuy wax koñokar yi. Mu daal ni: fii dama fi daan jaar ñu may teral, su fekkente ni bal yaa ngi tàkk, su ma fi rombee du ma gor. Foofu la jàdd, ci xare boobu la des, ñu suul ko foofu ca koñokar yi. Moom maam Malal dem ba tàkko Jabaay mooy maamu maam Bunaama Jabaay. Maam Bunaama Jabaay des fi ak suma turandoo. Am na doom ji ñuy wax maam Bekkay Jabaay, moo jur maam bu Jabaay ba ca Ndiassane. Maa ngi nuyu gawlo Sénégal yëpp.
Macha Allah.
Di leen ziyaara, di nuyu suma yaay Adja Ndey Soxna Mbuub. Di wax ni nag diggante boobu nag la toog am. Maam Cheikh Bounama nag fas yéene fee toog. Kon jël na fi ñeenti soxna. Kon kay Sénégal la dëkk. Bi mu toogee nag, benn magam jógee Algérie, daat ni di ko wër, di ko wër ba ñëw Bulanwaar, ñu ni ko maga Sénégal. Mag jooju moo tudd Cheikh Bou. Cheikh Bou Mouhamad la tudd. Ñëw ni ko: yow ñu ngi lay xaar, nga ñëw fii nar fee toog. Xuloowul ak moom de, xam na li ko sëriñam wax mooy am. Mu daal ni ko: sama mag, dëgg la, namm naa sama famille, waaye toogal, su nawet bi jeexee rek ñu dem. Mu toog balaa nawet bee jeex rek, Yàlla daal di koy moom. Mu daal di rob mag ji, daal ni nag ku rob sa mag nag, wax dëgg Yàlla doo ko fi bàyyi di dem. Kon la sama sëriñ waxoon am na. Defe naa bindoon naa ci way. Keroog la naan léegi toog naa, makkuma juum fii la nuy des, ku suul magam war ko wettali, bàyyil ma xel sama wasila. Ana soppee borom Njaasaan ba ñeenti gor yow mu jëloon, ñëpp jural koy waliyu, taw ba ci caat moo ci gis mooy turandoo sama wasila. Maam Coro Juuf ak maam Rokhaya, maam Paya Fay ak maam Makoddu Joob mi yaay Cheikh borom Njaasaan, koko di Borom Njaasaan nag toog.
Waaye li neex na de. Waaw.
Borom Njaasaan toog. Ñëwam war a jot ndax ci ginnaaw way juram la ganee àddina. Mu ni ko sama mag, way juram ay wax de, suul naa la fii waaye sa tur du fay mukk. Mu toog fa ba 1840. Maam Cheikh Bounama war a génn àddina. Woo taawam maam Cheikh al Bekkaay ni ko nag dama am sama ñaari soxna yoo xamante ni kenn ku nekk yaa ngi tollu diggante. Kenn ki doomam bi mu nekkee xale lay génn àddina. Ka cay war a doon mag mooy Cheikh bu Mouhamed Kounta, na nga ko tuddee sama mag jiitat. Mu ni ko ki nga xamante ni fanam du gudd nag ma ko tuddee, koo koy Bunaama Coro Diouf di maami Sëriñ am di Cheikh sama baay, maa ngi koy ziyaara. Ki nga xamante ni nag moom moo war a toog, moom la tuddee Cheikh bu Mouhamed Kounta borom Ndiassane. Kii ngeen janool mooy caatu borom Ndiassane. Yëgal ni ki sañ ci Ndiassane Cheikh bu Mouhamed Kounta la tudd. Doomam ji mujj a toog Cheikh bu Mouhamed Kounta la tudd. Sëtam bi njëkk a toog Cheikh bu Mouhamed Kounta la tudd. Waxoon naa ca way maam Cheikh bu moo sañ ci Ndiassane njëkk a doon xalifa. Doomam ya Cheikh Bou Kounta moo mujj a doon xalifa. Tey sët yi Alaaji Mambo njëkk a doon xalifa, turam di Cheikh bu nee leen quartier bi xalifa. 1840 mu teel mu gane àddina rek, teel a sotti. Teel a sotti à bas âge, muy def yu yéeme yu yéeme. Bu yaay ji yenn saa yi su ko joxee ween du nàmp, bëgguñu sax di wax karama, ndax maamam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani defoon na ko. Bu nelaw jotee du nelaw, mu koy xool rek. Dina seetlu ni fépp foo xamante ni dégg na nodd borom Ndiassane, su gëmmee sax day xippi, te booba liir la. Mu am juróom-ñaari at nag, yaay ji di dégg am yuy wax ak moom, te moom bu ñëwee du gis dara. Mu ñëw ni Cheikh al Becaye, sa rakk ji jaaxal na ma. Mu ni ko sama baay nee woon na ma man la ko dénk, waaye nee woon na bu ma ko sonal. Nee na dina am ku koy dimbali, am na ku mu xaritool bu yàgg, moom la ko dénk, muy xadar.
Yonent Yàlla xadar.
Doomam Cheikh Sidi Lamine rek nee na gis na xadar 70 yoon. Doomi borom Ndiassane laa la wax de, mooy Cheikh Sidi Lamine, mooy borom étage ba ci Ndiassane. Étage boobu 313 pièces la, dinaa ci ñëw. 7 at Cheikh al Becaye jël ko yóbbu ko gànnaar, dëkk bu ñuy wax Siira, ci naar bu ñuy wax Ahmadou Lawgaan, ñëw pour mu jàngal ko. Bi nga xamante ni indi na ko, sëriñ bi bu waxee borom Ndiassane baat, borom Ndiassane du ko tontu. Mu daal di yónnee ci Cheikh al Becaye ni ko sa rakk ji mënta wax. Cheikh al Becaye ni ko laaj ko ndax mën naa wax. Benn bis mu ñëw def ko ni ñuy def ndongo daara, borom Ndiassane xëcc ci téye nii ci bopp bi, xëcc ko ba mu tolloog moom, ni ko bañu maa jàng waaye mënoo maa jàngal. 7 at. Keroog la ko delloosi, daal ni Cheikh al Becaye joxaat naa la sa rakk. Ni ko nee na mënuma koo jàngal te man kenn nettaliwu ma, maa ñëw tiim ko, tari na alquran ba mu jeex. Yeneen façon xam-xam yi muy wax mi ngi koy wax ba xamatuma ko. Mais li ma jaaxal, am na ku mu doon waxal te bi ma duggee ci néeg bi gisuma nit. Moom kese laa fa fekk. Kii yaa xam yow mi bokk ak moom, téye ko. Cheikh al Becaye nag yaral ko boppam, mu kon ne di def ay toxoom yooyu. Su toogee, bu nit ñi toogee fi moom mu dem ca àll ba. Gis nga ñi nar a baax ñëpp noonu la ñuy def, oustaz. Yonent Yàlla Muhammad mii sunu yaakaar. Imam Bouchayri nee na ci ndawam rek la commencé di toxu, di jaamu Yàlla ak di xalaat lan fan la sunu borom nekk, di xalaat ci càkkeefam gi. Mu ne nag ñi nar a baax noonu la ñuy mel. Borom Ndiassane daa teel a doon loolu. Alifa nuska wala ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaa. Ñi nar a baax ñëpp noonu la ñuy mel.
Macha Allah.
Noonu la ñuy mel. Borom Ndiassane nag doon loolu di ko def ba 1865. Fu ne nag dugg na fa xelwa. Fu ne dugg na fa xelwa, dugg na fii xelwa ci doju Ngor. Keroog lañ ko wan Gambia. Dinaa ci ñëw. Def na ko Kandam fii ci wetu Jam Ñaajo. Def na ko Mbéy ci kër ci Abdou Karim Dem. Def na ko kër Njobbo Binta. Def na ko Bañ Fall. Def na ko Guy Suux. Def na ko Mbojeen kër góor gi Amadou Malick Mbodj. Def na ko kër Yoro Sadio. Ci lay door a sañ ci Ndiassane. Waaye nag 1865 mu am 25 ans ci la waroon jëli ndénkaane bi nga xamante ni moo nekk ci Kunta, parce que dañ koy joxante.
Koy joxante.
Ki ko yoroon mooy Cheikh Sidi El Kabir. Cheikh Sidi El Kabir mooy maami Cheikh Sidiya Baba mii ma lay wax ni moom la Serigne Touba Xaadimu Rasul fekki woon gànnaar. Mu dem ca moom takat bañ ko koy jox moom ganeegul àddina. Maam Cheikh Bun Ama moo ko wax Cheikh Sidi Mouhamed Mu jox ko ko Cheikh Sidiya ni ko bu ko borom matee dina ko jël si. Mu ni ko kuy borom? Mu ni ko bu ñëwee di nga ko xam, sama doom lay doon waaye ganeegul àddina. 1865 borom Ndiassane am 25 ans dem Boutilimit, ñëw nuyoog Cheikh Sidiya ni ko sama ndénkaane laa jël si. Cheikh Sidiya di ko seetlu daal ni ko sa ban ndénkaane? Mu ni ko bala sama baay joxoon ca Bulanwaar ci kanamu Cheikh Sidi Mouhamad, te Cheikh Sidi Mouhamad moo ko teg ci sa loxo. Mu koy seetlu ba tey daal ni ko man de defe naa mësumaa yor sa ndénkaane. Mu ni ko boo ma joxee ndigal ma dem fa mu nekk ma jël ko. Mu ni ko jox naa la ndigal. Mu dugg ci biir jëlal ko boppam, ñëw ni ko maa ngi dem, kii maa ko moom. Keroog luy teraanga Cheikh Sidiya defal na ko, ni ko wallahi alwaladu sirru abihi, doom mooy secret baayam.
Dëgg la.
Borom Ndiassane nag ñëw mënatu la toog ndax war nañ ko ah Cheikh Sidi Yaxya ngokk.
Ndeysaan.
Kii boo ma tuddee borom Ndiassane.
Kii ndeysaan.
Kii moo ma tuddee borom Ndiassane.
Waaw.
Yaxya wa Yaxya xat xuyat bihi alqulubu waqad saaxa bi nafxatihi sab'ina min naxari wa radda kullan ila qawmin yusaddiduhu wal kullu maatu ladayhi axiru lumuri. Kii moo génn àddina, moo génn àddina ndax ki ñu ko tuddee la, ki ñu ko tuddee moo defar 70 waliw. Loolu laa wax léegi ci arab. Daal ni leen dem leen woote ji, fi ngeen di woote kenn du fa dee, di ngeen ñëwaat ba ci man door a dee. Kenn ku ne woo nga mbooloo mu bari ñëw ci moom boobu fi kanamam mu ñaanal leen ñu door a génn àddina. Moom la ñu tuddee Cheikh Sidi Yaxya. Cheikh Sidi Yaxya mii moo ma tuddee borom Ndiassane. Ci xilaafaam maa njëkk a gane àddina ci góor. Ndiassane mu ni sama bàyyi nee na nañ ko ko tuddee.
Way nga ko moom.
Muy tur wu may sago.
Moom way nga ko.
Jaaraama yaay ndey Mareem yaa ma jur ci lislaam. Cheikh Sidi Yaxya tuddee ma doon nay maam Bunaama.
La ilaha illallah Seydina Rasulullah Cheikh Bou Kounta Ndiassane yaay doonay
Ndeysaan képp kuy waliyoo nangul naa la sag mbaax gannaaw ba jaayante naa doonay maam Bunaama.
La ilaha illallah Seydina Rasulullah Cheikh Bou Kounta Ndiassane yaay doonay
Xam ngeen ni lii du ay way nde man damay missionnaire. Cheikh bu moo ma jox baatam
Seydina Rasulullah Cheikh Bou Kounta Ndiassane
Sama turandoo barke Cheikh bu moo ñëw jox ma inspiration li du transpiration ngir doon
Ah, waa Rési nee nañu ma nga jóg. Cheikh Bou, waa Rési nee nañu ma nga jóg.
Waaw, lii gëj naa ko def.
Nee nañu ma nga jóg.
Ah, barke Cheikh bu moo ñëw jox ma inspiration li du transpiration ngir doon ku bëgg borom Ndiassane. Xoolal ma soppe yi fu ma teew rek ñu nekk mbooloo di ma bëgg bay jooy ngir doon li ma yéemu su way wi neexeek su neexul Cheikh bu Jóob, su way wi neexeek su neexul Cheikh bu Jóob, du yéen du it Cheikh bu Jóob li doonay bu naa kenn du sama góor gi. Waaw wallaay. Ah, barke Cheikh bu moo ñëw jox ma inspiration li du transpiration ngir doonay bu
Moo tax ñu
Seydina Rasulullah
waaw wallaay. Góor gi sagal na ma. Borom Njaasaan cofeel gaa ngi may gaañ ci doonay bu waaw wallaay. Ndeysaan. Soo amee kilifa fi ñu deeni fa ngay tëlee foofa ngay tàmbalee
jëm ca kanam.
Bay.
Dafa liggéeyoon liggéey bu rëy.
Looloo tax dunu
Seyda bay dafa liggéeyoon liggéey bu rëy.
Looloo tax dunu ko fàtte.
Alaaji Cheikh Papa Diop, sama baay bi ma jur, sama baay ma yar. Baay nee na ma Cheikh bu Diop, Cheikh bu yar du dóore, ki yare ni mu mel noona mooy yar. Baay nee na suma baay nee na yar du dóore, mu ni ma ki yare ni mu mel oustaz noona mooy yar. Gis nga soo bëggee sa doom yaru yaru, soo bëggee sa doom jub na nga jub, soo bëggee sa doom dëggu dëggul, bul saaga bul jëw ci kanamam. Mbooloo mi li ngeen di gis ba di ko naw du xam-xam, du doole, du bari pexetam. Dama am kilifa waa Sen TV, suuf bu sutante bu sutante, suuf bu sutante, suuf bu sutante danu ko jar.
Am na.
Bay bu yi ngay def garaaw na de, xaw ma ndax yaa ngi koy dégg yow borom jaxas bi.
Macha Allah.
Waaw, borom caaya ju gàtt ji, ni mu caayam ji gàtt la garaaw. Cheikh bu ayca.
Soo gisee may wàññi way, ñoom ñi koo ci jox rek mën na la defal li nga bëgg.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Dafa am fu ma toll nekk ci xaal. Bay bu muy toog nga ko doon wax. Laa bëgg rek ñu déglu ko 2 minute ba ñëw ci li ma doon.
Te balaa boobu sax dama la musa laaj benn question. Ma ne la booba defe naa jam ñaajo la ñu toog.
Ankay.
Man ak yow 4 avril la.
Ankay.
Ma ne la lan moo tax génne waatoo cassette?
Ankay.
Nga ne ma dama koo rus tant que ñi sama ginnaaw génne wuñ ba daj may doog a génne waat.
Ñëpp génne wuñu cassette, Ankay.
Ndeysaan.
Loolu leader kese ku baax rek moo ko mën. Bàyyi bu da ngay daaneel sa mag di ñu daaneel.
Loolu mooy modeste.
Sénégal a ngi lay déglu, Ndiassane a ngi lay déglu, ayca.
Wooy maam.
Ngir rek di soññi waat.
Yee maam.
War nanu yeesalaat.
Wooy maam.
Tey xelu jëm ca moom.
Yee maam.
Waxoon naa lu rëy ci moom.
Woo maam.
Taxul nu gis ni moom.
Yee maam.
Barke bi mooy borom.
Wooy maam. Nan xelu jëm ca moome maam.
Cheikh Bou Kounta jamono.
Wooy maam.
Ñëpp a ko nanguloon.
Yee maam.
Buuri Bawal ak Kajoor ba Siin.
Jor ba siin Kajoor ba siin.
Daawuñu jóg ca moom.
Moome maam.
Liggéey di dundee ñaxam.
Wooy maam.
Ak jàngale alxuraan.
Yee maam.
Nar bi ko am aajo ñëw mu faj.
Ñëw mu faj, ñëwal mu faj.
Ñu naar ba kenn melul ni moom.
Wooy maam.
Nanu la xasaayu waat.
Yee maam.
Nanu la xasaayu waat. Wàcce kaala yi takk ci ndigg yi.
Yee maam.
Te nu góor góorlu waat.
Góorgóorlu waat, góorgóorlu waat.
Bañ a jàdd dem jubal ca moom. Mësuma gis sa xar kanam.
Wooy maam.
Terewul maa ngi lay janeer. Dimbali ma wan ma sa xar kanam. Ndongo gi yalwaan gis sëriñam. Xam naa ni matuma la taalube. Góor gi setalal sama jëmm jee. Maa ngi nii di raam jëm ci réew du bee. Bàyyi leen ñu raamaan te jubal ca moom. Xoolal ay doomam ni nu mel ci mbaax. Danoo baax a baax ba mujj jàll mbaax. Ki leen jox ñu baax moom nu mu war a mel. Ma nee su ko misaal nan xelu jëm ca moom. Ki doon nu jëy li doon nu cheikh. Doon nu baayam it fi batni ummihi.
Wallahi.
Yàlla ci mbaaxam andil ñu ko fii. Ngir rek ñu mën di roy ci moom. Jomam ja yem na kuy rijaal. Fitam ma nee su ko misaal.
Bëggam gi Yàlla tax na moo fi taal taalu diine ngir ñu roy ca moom.
Moo fi taal, moo fi taal.
Ay taalubeem ku ne jox na la, ay doomam it ku ne jox na la, ay am di jàmmam ku ne may na la, te lim dese ëpp na. Gis nga am na ñenn gaañu baax ñoo xam ni faw ma tudd leen, ndax dañuy royu kay ci ngëm.
Yàlla na ma Yàlla,
Yal na ma Yàlla def ni ñoom. Kuy sàkku mbaax du bëri wax, kuy sàkku mbaax du gëm détail. Ku fi bëgg a dem na nga roy ci ñoom. Billaahi ñaanu mag ñi mi ngi ci ñoom. Ku ci mel ni Serigne Abdou Fall, jumaa ja yaa ko tabax Serigne Abdou Fall. Ku ci mel ni Serigne Abdou Fall, bayu Muhammed doomi Maam Njóogu Fall. Sàkku barke nekkul ci coow, te yow sa jëf yi sell na ci moom.
Foofu mooy kër ñoom Asta.
Waaye Cheikh bu taawu Medun Jóob, Cheikh bu Jóob taawu Medun Jóob, ay sama ngóor si boo fi nekkutoon, ay sama ngóor si boo fi nekkutoon, kon naar bi réer nu dun ko masa xam.
Seede leen, seede leen, dëgg Yàlla moo ko moom.
Ku mel ni Serigne Sidi Maam, gis nañ sa jëf yi fii ci sa kër maam, doo wax da ngay jëf yaa roy sa maam.
Roy sa maam, roy
Man de seede naa la moo sa góor gi moom. Ku mel ni Mamadou Jara baayu Rokhaya, sa pas-pas ci góor gi man de wóor na ma, danaa ko biral papa seede ma, Jara du toog lu yàgg te du dem ca moom.
Seede ma, seede ma, Wooy
Kon fexe la am connexion,
wooy
kon fexe la am connexion
wooy
ci naar bi raw na fonction.
wooy
Ku bëgg a am satisfaction, jox ko sa lépp dem jubal ca moom.
Wooy dem jubal ca moome
Attirel sa attention
wooy
ci naar bi moo di solution.
yee
Dana tax nga am affection ci góor gi dolli xër ci moom.
Dolli xër ci moome
Cheikh Bu Kunta doy na assurance,
wooy
te am ko raw na ay licence. Fexeel jox ko sa confiance, bañ a jàdd dem jubal ca moom.
yee waaw waaw. Confiance, confiance, ba ca moome
Jëfam da daaray te ànd ak silence, jëfam da daaray te ànd ak
wooy maam, yee maam. Di wax tuuti tey jëf lu bari, bu jóob.
bari,
Di wax tuuti, dëgg la dëgg la, tey jëf lu bari, bu jóob waaya. Di wax tuuti, dëgg la dëgg, tey jëf lu bari.
Jëfam da daaray te ànd ak silence,
Wooy maam,
mësta bëgg violence, dafa daan wéet sans surveillance.
yee maam, Wo
Doyloo na ak di sàbbal buur bi ko moom.
buur bi ko moomee maam,
Tànn naa la yaa di sab défense,
tànn naa la yaa di sa defa.
ku bëgg a jubal am nga référence. Boo jaaxlee mu def apparence, laaj ko bu Jóob mi di tuurandoo.
Yee maam, apparence turandoo maam,
Xaaral ma yamani fii, danaa ñëw jaaraat feneen fu dul fii,
yee wooy maam,
ngir rek di fàttali ki nu Yàlla jox ñu mën
fàttale fàttale ngir rek ñu